Jigéen balaa baax nangoo dem dagg tey rooti, tey togg jox sëriñam balaa tilim fóoti. Lewet nangoo yor njabootu kër ga yaatu ci gan, te mokka mokk ba muy neex góor ga muy noote. Lewet nangoo yor njabootu kër ga yaatu ci gan.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Rafah TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, naan leen rek dal leen ak jàmm seen émission Vie de couple. Vie de couple nag, bu ngeen ko déggee mooy macha Allah ci jeeg ju pare ji nga xam ni ñu ngi seen kër yi di seere na mu waree, moo xam diggam ak sa borom kër la wala itam sa digganteeg ñi nga xam ne daal ñoom nga nekkal. Tey nag émission bi dafa déplacé wu comme ni ñu ko defee woon rek ci annonce bi. Dañuy déplacé wu dem seeti benn jeeg boo xam ne macha Allah. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba Asalem, jàkkay Baye Ndiaye, fekk fi madame Diaw. Madame Diaw nag, macha Allah, bi ñu dikkee accueillir nañu. Nee naa la xam naa tey dara du yomb parce que orange sam dara fayu ko. Madame, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, soxna Kumba, di la ziar, di kontaan ci invité bu baax a baax.
Waaw, li nga orange yaa ko tey?
Ma déedéet.
Waaw, macha Allah, madame Diaw rek la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Rafah TV, tey madame Diaw lay doon. Macha Allah, nee naa xam naa tey émission bi aawa yi ñoo ko moom. Macha Allah, mu mel ni madame Diaw, émission Vie de couple lañ ñëw seesi la. Bu ñu bëggee xam kañ nga dugg ci sëy ak maanaam tamit diire bi, yàggaay bi, kañ nga ci dugg ak tamit nan nga doxale sa biir kër ak tamit nan nga seeree njaboot gi.
Di kontaan ci invité bi bu baax a baax. Man maa ngi dugg en 1992. Waaw, boobu yàgg na. Boobu ba tey nag awma lenn lu ma ciy rëccu.
Bi nga ciy dugg, ndax tamit xam nga booy dugg ci sëy pare saa da ngay tiit, ndax yooyu daloon na la ne man kat maa ngi dugg ci loo xam ne, ndax li nga doon tiit ak li nga doon jeexi jaax yëpp, bi nga dikkee fekk nga ko fi?
Non, bi ma ñëwee fekk ma fi loolu yëpp. Macha Allah, ki ma nekkal ku baax la, ku neex a nekkal la tamit, ku yërëm jigéen la tamit. Mën na ko di ko toléré baax ci ay rëq-rëq yi muy def ci biir néegu sëyam yëpp, da koy jéggal bu baax a baax. Moo tax awma ci benn problème sama diggante sama sëriñ.
Sa digganteeg sa borom kër, bu ñu xoolee nee nga 92 ba léegi yaa ngi ci sëy bi, macha Allah. Mu mel ni boobu ba léegi, ci ni nga waxee nee nga dara ñaawul. Mu mel ndax depuis boobu ba léegi loolu ñuy wax am nga wujj wala amoo wujj ci biir kër gi?
Waaw, am naa wujju, am naa wujju. Ma amee wujju ak léegi mu mat 15 ans.
Waaw. Li nga amee wujj am na 15 ans.
Am na 15 ans te dara ñaawul sama digganteeg moom, te lépp moom la, ndax fi ma tegoon ba tey teggeeku fa. Ni ma li ma bët bu ma doon xool en 92 ba tey ba 2020 moom la may xool. Kon xam nga loolu dara ñaaw ci.
Macha Allah, dara ñaaw ci. Madame Diaw lay doon. Nee naa leen tey dara du yomb, émission Vie de couple la ak madame Diaw Coumba Lo Gaydel Ndiaye. Mu mel ni ba ñu ne nga 92 ba léegi dara ñaawul. Depuis 92 ba tey dara ñaawul, macha Allah, ci ni nga ko waxee. Bu ñu waxee sa diggante ak sa borom kër, xëy na am nga loo ci laal, waaye itam bi nga dikkee ci biir kër gi, naka nga doxalante ak waa kër gi?
Macha Allah, bi ma ñëwee ci kër gi ba tey aw ma dara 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 benn problème ak ma waa kër gi. Samay maam laa fekk, samay nijaay, ndax macha Allah sama yaay fii la jóge woon, kon man tamit fii laa dellusiwaat. Kon waruma fay am benn problème, te aw ma ko fi tamit. Mënoon naa ko fi am, waaye ñi ma fi nekkal ñoo baax. Man lu ñuy def rek presque dañ may woo. Man lépp laa ci biir kër gi, te lépp lañ ma jàppee tamit, waaw.
Ndeysaan, lépp lañ ma jàppee. Mu mel ni bu ñu bëggee xam jonge dëgg dëgg dëgg, parce que jonge dafa bari ay façon. Am na ñoo xam ne ku ci nekk ak ni nga koy waxee. Yow, jonge dëgg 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 dëgg, boo ñu koy expliquer, lak nga ñuy wax?
Jonge dëgg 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 mooy toppatoo sa borom kër rek, lu mu bëgg nga nekk ci, loolu mooy jonge. Waaye am na ñoo xam ne nag jonge liñ koy def du jonge daal. Jonge nekk ci mbedd yi di wax, loolu du jonge. Jonge mooy nga toppatoo sa borom kër, lu mu bëgg nga nekk ci, lu mu la tere tamit nga bàyyi ko. Jonge dëggantaan mooy loolu.
Jonge dëggantaan mooy loolu. Ba tey mu mel ni yow nee nga jonge dëggantaan mooy loolu. Yow sa façon jonge ban façon la?
Toppatoo sama borom kër rek, bëgg ko tamit. Ni ma ko bëggee woon en 92 ba léegi ba 2020, loolu laa ko bëggee.
Te moom tamit noonu la ma bëggee.
Ah, loolu dara fay ko. Kon ay mbir mi ay bëggante la. Ba tey rek, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ngi seetaan Rafah TV, émission Vie de couple. Tey nag HLM 2 la ñu ñëw, jàkkay Baye Ndiaye, fekk fi madame Diaw. Nee naa la aaw bu pare, macha Allah. Kon tey dara du yomb, dégg ngeen ko ni nga xam ne rek noonu la waxee. 92 ba tey mi ngi dugg ci sëy te neen dara ñaawul. Ba tey ñu ngi koy gën a bëgg. Kon mbir mi daal ay bëggante la. Ba tey rek, bu ñu demee ci jonge, dem nañ ci sa diggante ak sa borom kër ne 92. Mu mel ni xale yi ci biir kër gi, ban comportement nga leen yare? Ndax ku ne xam na ne seere ay xale jafe na. Yow, xale yi ci biir kër gi, nan nga leen seere?
Xale yi ci kër gi, amuma ak ñoom benn problème.
Sa njaboot daal.
Sama njaboot vraiment amuma ak ñoom benn problème. Yàlla defal na ma loolu, ndax ñëpp a ma respecté ci kër gi. Te bari na tamit xale yu fi jaar, ñëpp a ma respecté man. Loolu Yàlla ma ko defal. Dañuy naan ndey sax xale bu mu yónni day dem, te ñëpp a ma bëgg. Man daal fii moom zéro faute.
Waa ndey bu xëyee ba ne cëpp, ba julli, ba xëy ba julli, sangu julli, ndey lan lay njëkk a def bu fi borom këram nekkee?
Ah, xanaa lan laay njëkk a def? Dem nuyu ko, jox ko mu ndékki, lu mu bëgg tamit ma di ko def, di ko def.
Ba tey rek yéen a ngi seetaan Rafah TV ak émission Vie de couple. Mu mel ni jamono ji sëy yi ak problème yi bari na. Mu mel ni ba tey sëy yu njëkk yi tey boo koy comparé ak sëy léegi, yow ban gis-gis nga ci am? Ndax sëy yu njëkk yi ne 92 ba tey dara ñaawul, te am na ñoo xam ne nee naa la seeni sëy moom un an rek lañ koy si maanaam signature la. Yow boo comparé sëy yu njëkk yi ak yi tey, lan nga ñuy wax en tant que ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Rafah TV ba tey, Vie de couple ci ngeen nekk, seen émission Vie de couple ak madame Diaw?
Sëy njëkk yi moom metti la def, bokkut ak sëy léegi. Léegi da ngay jóg dem fu la neex, doo tàggoo. Te bu njëkk boo doon génn kër gi, ñemewoo génn fii te tàggoo woo. Kon xam nga ne sëy yooyu ak sëy yi bokkuñu, ndax xale léegi ak xale yooyu bokkuñu. Ndax xale léegi moom mooy loolu, lu leen neex lañuy def. Te boobu fooy dem dangay dem ci ndigal. Te léegi dangay dem fii ba fu la neex ñëwaat te doo dem ci ndigal. Kon xam nga xale yooyu ak xale yi bokkuñu, ndax yar yi bokkuñu te xale yi bokkuñu, waaw.
Ba tey rek yéen a ngi seetaan Rafah TV. Mu mel ni ndey am na jéeg joo xam ne macha Allah, bi ñu dikkee fekk nañ nga def sa orange bu baax. Mu mel ni kon yaakaar naa ci jéeg ju pare ji nga bokk, macha Allah. Ba tey rek am na ci ñoo xam ne fonkuñu sañse, wala bala ñoo sañse itam dañuy dem xew. Yow loolu naka nga ko gisee en tant que madame Diaw?
Sañse moom toujours danga war a sañse. Sañse moom amul xew, amul toog ci kër gi. Jeeg moom fu ñu ko fekk rek dafa war a sañse.
Def ba mu baax, buñ ko bëggee xam, xam nga façon def ba mu baax bari na. Def ba mu tëba sa bëm, yaa ngi toj fii, yaa ngi poobar say nen, yaa ngi saw sa menthe fraîche. Xam nga wax boo wax yooyu, maanaam wax yooyu tey, yow bu ñu bëggee xam ban nga ci jël, naka nga ñuy wax?
Yow waxin la rek, ndax day gën la laaj li ngay def, danga ko war def sa biir, yaa ngi koy def sa biir kër, ku ñëw tamit fekk la nga koy def. Loolu genre wax la rek, ay tëba sa bam def ba mu baax. Kenn ku ne yaa ngi def ba mu baax ca na nga koy defee ak na ngay defee.
Ndeysaan, nee na ca na nga koy defee. Ku ne xam na ni macha Allah ñu ngi ci seen émission rek Vie de couple. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Rafah TV ba tey ak élément Yaram Cheikh, jàkkaarloog madame Diaw aaw bu pare bi. Mu mel ni bu ñu nee kat nee 92 ba tey te am nga deuxième femme. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah dina ñëw, parce que nag Wolof Njaay nee na tungu di teew ñi nataal, te xam naa ci kanam tuuti rek dina ñëw, ndax bi ñu dikkee tamit ñoom ñaar ñëpp ñoo ñu accueillir, muy lu jafe-jafe. Mu mel ni kujje gi bari na trop, rawatina ci suñu dëkk bu sell bi Touba, nga xam ne yu bari bari yaa ngi ko fi dégg. Mu mel ni wujje yi fi ñu ko teg ak yow fi nga ko teg, ak maanaam sa gis-gis ci wujje yi nga xam ne tey moom la jeeg ji xantu woon, maanaam di léegi nga dégg ndox mu tàng, léegi nga dégg dóor, yow loolu nag nga ko gisee?
Man wujje kon fi ñu ko teg man ak fi ma ko teg bokkut.
Yow foo ko teg?
Man wujj fu ma ko teg, sa rakk la, dafa ñëw, sa borom kër daf laa bëgg takk la, kon ku ñëw rek danga kaa war a boot.
Ah, waaye bu dikkee def ba mu baax, di jadd jadd lu ne mu dugg ci, xam nga rek yaa ma gën a xam naka nga koy seeree.
Ah, gérer ko rek, ndax dalaa fekk yow tamit ngay def ba mu baax, kon du metti. Te wujju du dara. Góor kenn ku ne yoon l'islam daf la may nga am ba ñeenti jabar, kon bu kat ku
Ndax bëgg nga sa borom nga takk troisième femme?
Ah, loolu moom après la.
Après lay doon.
Waaw, ku ñëw daal sa borom kër danga kaa bëgg, ba ku ñëw danga kaa war a boot.
Mu mel ni ndey, ndax sëy yi nga xam ne tamit ba tey ñu ngi ci vie de couple rek, sëy yi nga xam ne maanaam jànq ji ñooy togg, ñoo leen defal yépp, ñoom togg la ñuy def, ndax ndey dina dugg ci biir waañ togg ba mu baax, defar añam yu baax, defar reeram, macha Allah, dugg jaagar jaagar yi, ndax ndey ci jéeg yooyu la bokk, wala ndey jéeg yoo xam ne day toog rek di santaaneeg yooyu daal, di programme, jànq ji di ñëw di teg?
Jéeg bu toog rek di santaane, kooku sa yow Sëy kay dangay programme di togg di yàq.
Yan programme ngay def?
Ah, togg rek, togg ba mu baax nga jox ñëpp ñu lekk ba ñu suur.
Jóg ci fajar dem marché wala nday day dugg def ci frigo wala nu muy def?
Nday day jóg fajar dem marché, ñëw waañ bi togg ba mu baax, ma jox ñëpp ñu lekk ba suur.
bi Macha Allah, boo joxee ñëpp ñu lekk ba suur, bu paree nag tàkkusaan bi nag, naka ngay doxal tàkkusaan bi depuis? Ndax sa borom kër xam naa ne fekk nañ ko fi ci niñ ko gisee nii, macha Allah, fekk nañ ko fi ci ñi ñu accueilli ci la bokk. Nday bu toggee añam ba pare defar ba mu baax, tàkkusaan bi naka lay doxalee?
Tàkkusaan comme d'habitude rek, nii ñi ma fekkee nii rek moom, tàkkusaan bu jot nii laa koy defee.
Macha Allah, Wolof Njaay nee na cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Kon a xam ne macha Allah boo dikkee rek xam ne lépp xeeñ na. Ba tey rek mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Rafah TV, émission Vie de couple ngeen di seetaan ak soxna Coumba Lo Gaydel Ndiaye mu jàkkaarloog madame Diaw ay pare bi Asalem 2 jàkkay Baye Ndiaye. Ba tey rek fi la ñu nekk. Ba tey bu ñu nee néew nañ ci sa digganteeg sa borom kër, ndax tamit sa digganteeg sa borom kër ci takkoo yi li ñu naan takkoo ci la bokk wala maanaam fu mu nekk?
Mooy Italie la nekk.
Italie, maanaam day def chaque un an mu ñëw wala day toog ba mu neex ko rek mu choisir ko rek mu ñëw?
Non, chaque un an mu ñëw waaw.
Waaw nday, li ñuy wax ci jéegi moodu moodu yi ba tey rek dinañ ci dugg, ndax am na ñoo xam ne ñaan jigéen ñi jéeg soxna yi moodu moodu yi duñu solu wala duñu def nangam bu seen jëkkër yi ñëwee, ndax jéegi moodu moodu daal tuuma yi bari na trop. Yow loolu nag nga ko gisee ak lan nga ñu ci mën a expliquer?
Ah, tuuma moom fi lañ ko fekkoon te fi lañ koy bàyyi. Wante jéegi moodu moodu moom comme jéeg yëpp la, dañuy seen jëkkër nekkee ak bu mu fi nekk ñooyam.
Bu seen jëkkër yi ñëwee la ñuy sëy de, buñ ñëw duñ sëy.
Ah, danga sëy moom, ndax danga fekk yokk fekk say goro te xanaa di nga leen toggal ñu lekk ba suur, nga jox leen ñu naan.
Togg yu baax comme tey ni nga taaje añ, togg yu baax.
Waaw, danga leen toggal ba mu baax nga jox leen ñu lekk, bu fi nekkee ak bu fi nekkut, ndax ki la takk indi la si kër gi, kon dangaa war toppatoo ay waajuram wala.
Ba tey rek madame Diaw la ñu jàkkaarlool. Nee naa leen jàkkaarloo balaa neex ñi jàkkaarloo bañ a bañ a, macha Allah. Te ñi jàkkaarloo nag bañewuñu ndax dañoo dikk fekk ko mu def ba mu baax. Ba tey rek deuxième fois mi ngi nii def tey baasam bu baax, ñu ngi koy seen, xam naa ci kanam tuuti incha Allah dina ñëw rek, ndax nee naa la macha Allah tungu te ñu netaal te li mu wax nii yëpp comme ñoo bokk kër gi, du ñàkk yoo xam ne rek dina am yum ci sànni. Ba tey madame Diaw, ñi ngi ànd ak yow rek ci Rafah TV. Ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ba tey rek, nee naa leen émission bi moom du yomb, macha Allah, nii rek la fay demee, chaque 15 jours lay doon, mardi incha Allah. Ba tey nday bi ñu ñëwee expliqué ñu, macha Allah, kontaan nañ. Waaye itam jeeg ji nga xam ne duñ togg lu neex, ñu ngi ci natt yi, ah luñ am natte ko wala luñ am ndawtale ko, duñ togg togg bu neex, duñ sañse sañse bu rafet leen seen jëkkër yi yónnee, sonn nekk extérieur di sonn di ñafe, te maanaam daal seen image boo ko gisee rek da ngay yëngal sa bopp. Yow noonu naka nga ko gisee, natt yu bari ci dëkk bi?
Natt yi de moom du natt, nattu la.
Natt nga ko jàppee yow?
Ndax mënuñu koo bàyyi, ñun ñëpp ñu ngi ci biir natt yi, waaye nga nekk ci natt yi du tee nga toggal sa waa kër ñu lekk ba suur. Waaw, man moom.
Nee nañ ba suur natt bi ñëwee doo togg lu baax de, da ngay jël yëpp xaaju dépasse bi yëpp natte ko.
Ah, dépense boo ko nattee sa waa kër nan lay def? Loolu ci ay nit la rek, loolu lépp ci comportement la. Ku dul togg lu baax moom, bu natt ñëwee ak bu natt new mooyam. Kuy togg ba mu baax, bu natt ñëwee ak bu natt ñëwee mooyam, sa habitude la, danga koy def. Ñàkk a togg lu baax moom habitude la rek, tamit bind la, Yàlla la koy bindee.
Mais tamit ñàkk ndugg ba mu baax it, ndax macha Allah nag ndugg de ci la de, ndugg ba mu baax, yor sa soo duy ko ba mu fees.
Waaw, boo ndugul lu baax doo togg lu baax, man loolu laa.
Waaw, ba tey rek xam naa ci kanam tuuti nee naa leen madame beneen madame Diaw bi day ñëw incha Allah. Nee nañ ko nag jëkkëram sa jëkkër dina takk ñetteel, mu ne après la, xam naa ñoom ñaar ñàkkul ne moom ñu fiir lañ, loolu yëpp dinañ ci débat incha Allah. Xam naa moom bu ñëwee rek dina ci commentaire incha Allah. Ba tey rek sa digganteeg tamit, ndax dañu ne sa sëy léegi macha Allah nga dig nga nekk bi ñëwee fekk nañ say goro ci biir kër gi, nan nga nekk ak ñoom ci goro yi, ndax fekk nañ fi ay mère paa yaa ngi ci mbedd mi, naka nga seeree paa yi ak mère ci biir kër gi?
Non, paa yeeg mère yi moom neex nañoo gérer parce que toppatoowuñ la te bëgguñu tamit loo naqari, kon xam nga ñooñu neex nañoo gérer. Paa yoo xam ne ñu baax lañ wax dëgg Yàlla, ak mère yoo xam ne ñu baax ñoo fi nekk. Fii moom kër Baay Faal la, ku ñëw bokk.
Dama dégg ñu naan wujju peccor gu moo gën a metti wujju. Sa digganteeg sa wujju peccor gu ci biir kër gi naka la fa demee? Ndax damay dégg ñu naan wujju peccor gu moo gën a metti wujju, xam nga daal may dégg ci jeeg ji ñuy wax loolu.
Man sama diggante sama wujju peccor comme sama diggante sama wujju rek, amuñu benn problème, amuñu benn problème, ndax sama wujju peccor go Ak samay wujj yëpp benn lañ. Fii boo fi ñëwee doo xam kenn, kii mooy wujjam, kii mooy wujjam, ñoo bokk fi ñuy toog, ñooy bokk toog, ñooy bokk reer, ñooy bu ñuy tëddee ndoo ñooy bokk tëdd fii.
Waaw, mel ni xam naa émission bi rek li ci des baritul, waaye lan ngay wax jéeg ji nga xam ne duñ def ba mu baax? Ndax yow macha Allah, émission Vie de couple bu ñu ko gisee, nee naa leen du jéeg ba ne rek ñu ñëw seet si la. Non, non, dañu fekk jéeg ju pare ñu daal di ñëw seet si la. Macha Allah, na ma defanteeg yow yu baax. Jéeg ji nga xam ne pare wuñ, lan nga leen di wax? Ñi nga xam ne dañoo sobantal seen sëy teg ko foo xamante ne nii fonk ñu ko daal, lan nga leen di yedde ak ñaax gi nga xam ne moom nga leen di ñaax, ndax émission bi jeex na?
Sëy dañ ko war a fonk, ndax nit ki dafa romb Ak njëkke yi.
Sëy ci goro yeeg njëkke yi. Jarbaat yi.
Dafa romb ay nit yu bari ñëw ba sa kër seet si la, ñëw takk la, indi la sa kër gi. Kon danga ko war a fonkal ñëpp. Ku ñëw ci kër gi rek danga ko war a fonk.
Waaw, baax na. Kon madame Diaw lañ seet si rek, macha Allah. Xam naa dañ koy jox mu tàggoo. Séeri Seydina Aline Diaw, aaw bu pare bi asalem de jàkkay Baye Ndiaye. Xam naa dañ koy jox rek mu daal tàggoo, ndax macha Allah, nee naa leen émission bi moom du yomb. Jéggi def ba mu baax rek moom la ñuy seet, te nee naa la moom bu ñu dikkee rek orange am dafa wane lépp, ndax nee nañ moom cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Kon madame Diaw dikk nañ, macha Allah, ak yi nga ñu toppatoo nga ñu, macha Allah. Kon xam naa rek dañu lay jox nga daal di tàggoo mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi leen nuyu ñoo ñëpp, di leen ziar bu baax, di kontaan ci émission bi. Waa Rafah TV ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen sant bu baax, di sant suñu waa kër bu baax a baax ñëpp nag, xale yeeg mag ñeeg ñëpp, di sant sama sëriñ bi ak sama Waaw kay, jàpp ma rek jaam def moom mi daan tamit depuis ba ma fi ñëwee ba tey, xëy na du ñàkk.
moo la def nii. Waaye loolu lu koy fay anam aawo yi, aawo yi laa wax, lii lu koy fay.
Xëy na du ñàkk ne maa ngi koy tooñ te mu ngi may jégal. Borom xol bu baax la vraiment. Du nag li ngeen moo invité nii moo tax ma di ko wax. Borom xol bu baax la, ku mën a yërëm jigéen la, ku ko mën a yor la tamit. Maa ngi koy sant di ko gërëm ak sama nijaay bi si biir kër gi, sama maam, ñoom ñëpp maa leen di gërëm, ñu ma bëgg lañ, ñoom ñëpp ma bëgg, ak sama wujj, samay jarbaat. Yow tamit maa ngi lay sant di la gërëm, ku neex a dëggal nga.
Waa, xam naa nag gis ngeen ko ci tàggatoom yu am solo yooyu. Nee naa leen macha Allah, bu ñu nee nit baax dañ naan ndax bokk yaa ko wax, waaye dañ naan nag dëkk yaa ko wax, waaye vie de couple bu ñu ko waxee tamit, moo xam aaw la ñuy seeti wala ñaareel wala ñetteel, waaye du ñàkk itam wujj wi nga xam ne moom la nekkal ci biir kër gi, te il faut mu daal di seere, ndax nee naa ñun duñ dem duñ seeti kër gu am histoire, duñ seeti jéeg boo xam ne parewul, tubaar fakàlla macha Allah. Ba tax na tàggoo na, waaye dañuy indiwaat rek madame Diaw, moom itam mu daal ciy def ay seere.
Tey togg jox sëriñam balaa tilim fóoti.
Waaw, madame Diaw nag, ginnaaw bi nga xam ne rek tàggatoo nañ ak moom, moom aaw bu pare bi, tubaar fakàlla, ñaareelam nag moo ñëw nii toog, macha Allah, def tey baasam bu baax. Nee naa la moom ñii moom macha Allah, jeeg juy def ba mu tëba sëbam la. Tungu ni teew nag ñi notaal ñu ñëw seet si sa première femme. Dégg nga li nga xam ne rek noonu la ko waxee, nga ànd ak moom accueilli ñu accueilli bu rafet, macha Allah. Yan commentaire nga ci mën a teg ak seede yi?
Xanaa di leen nuyu rek, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu seen émission bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waa Rafah TV moom ca kaw ca kanam rek, li ngeen def rafet na trop, macha Allah. Ah, di seede ci sama mag yi rek, xam ne mag ju mel nii moom ku ko am ñàkkoo dara. Wax dëgg Yàlla, ba ma fi ñëwee ba tey 2004 la woon, mi ngi ci 15 ans te mësta ñaaw. Kon nag maa ngi koy sant di ko ñaanal mu dund ba njabootam aw ko ca kaw, macha Allah daal, kontaan naa daal, wax dëgg Yàlla.
Kon daal Yi mu wax yii yëpp moom mi ngi ci moom ba pare tamit uuf na la.
Waaw, li mu wax moom daal.
Waaye yow yoroo dëggi dëggi dënn rek.
Ah, man moom wax dëgg Yàlla, chaque jour maa ngi koy def lu jar mu bàyyi ma, waaye nag taxul mu bàyyi ma. Daf maa jàpp rek te Yàlla tax, def ma comme doom yi mu jur. Maa ngi koy ñaanal daal, moo xam li mu bëgg daal ci xolam ak sëyam, Yàlla na ko suñ borom defal ñu bokk ñun ñëpp ak sëñ Fall. Kontaan naa si moom, li mu seede yëpp am na solo, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Kon nag macha Allah, nee naa leen mbir mi moom ala daw me na. Première femme la ñu seet si madame Diaw. Gis nga yi nga xam ne rek waxtaane nañ ko, jeeg bu pare ni mu seeree ci biir këram, ci néegu sëyam, diggam ak ay goroom, diggam ak jarbaati jëkkëram, diggam ak wujju peccar yi ci biir kër gi, waaye diggam ak rakkam ju ñaawul ji, macha Allah. Gis ngeen ni nga xam ne tamit noonu la ko waxee. Ñu naan émission Vie de couple moom nii rek la fay demee. Kon xam naa rek dañuy tàggatoo, ñaanal leen jàmm, li ngeen namm rek ci seen biiri xol, yàlla na leen ko suñu borom defal ci barke Sëñ Fàllu. Ndax nee naa la macha Allah, ànd boo gis rek yàlla na ci seytaane dan rek laa leen di ñaanal. Kon mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Rafah TV, ñu ngi leen di jox rendez-vous diiru 15 jours ci beneen invité, ci beneen jéeg buy def ba mu baax, jéeg bu pare. Ciao, bye bye.
Jigéen balaa baax nangoo dem dagg tey rooti, tey togg jox sëriñam balaa tilim fóoti. Lewet nangoo yor njabootu kër ga yaatu ci gan, te mokka mokk ba muy neex góor ga muy noote. Lewet nangoo yor njabootu kër ga yaatu ci gan.